Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi Chagaratu Touba TV, ñi ngi ziar ñëpp, di jégalu bu baax ci gëj gee tàbbi, jot gi rek moo ñuy tënk. Te ñu ñëw jàngale fi secret bu am solo lool, mu nekkaat ci mbootu bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim dafa nekk secret boo xam ne kenn mënu koo jeexal, ndax mooy léppi alquran daanaka. Mbokk yi, soo demee ci suur bi, saar mi ñuy wax suratul muminun, aaya 115, 116, di nga fa fekk benn aaya boo xam ne dañ ko daggee ci la ilaha illa huwa, fa taala allahu malikul xaq la ilaha illa huwa, muy jàpp 1028. 1028, mbokk yi, xam ngeen ne basmala, ndax bismillahi rahmaani rahim soo ko xoolee 1027 la, waaye alif googu ma souligné, boo xoolee moom laa souligné ci kaw, nga xam dañ koy bàyyi, mooy alif gi timbaa bi, nit ñi dañ ko nëbb, aliful maxfi la, waaye nag boo indee 1028 lay doon. Kon mbokk yi, basmala dafay tolloog aaya bi. Kon fa taala allah malikul xaq la ilaha illa huwa, aaya bi di aaya tawxid dëgg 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 dëgg. Kon gis nga basmala léppam tawxid la. Indi leen ci liggéey bu doy waar nag, koo xam ne da ngaa bëgg a egg ci suñ borom dëgg-dëgg, yegg te am connaissance yu bëree bëri, maanaam xam-xam yi nga xam ne xam Yàlla yëpp la, de ko liggéey ci anam bi: astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, bismillahi rahmaani rahim 80, nga indi aaya bi 8, bismillahi rahmaani rahim 200, nga indi aaya bi 20, bismillahi rahmaani rahim 10 000, nga indi aaya bi 1000. Su ko defee da ngay am aaya bi 1028, nga am basmala ci 10 280, mooy 1028 yoo darbu 10 fois, muy 10 arafi basmala yi, muy basmala xaniyin. Nga tëjee ko salaatul fatiha 20, incha allahu taala di nga am lu kawe sa njortu ci wàllu wusul. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un grand secret de basmala, mais cette fois-ci le basmala, c'est 1028. Pourquoi 1028? Si vous prenez la alif, alif makhfi sur le bas de basmala, vous rajoutez cela, ça vous donne 1028. Ça correspond avec le verset Fata'ala Allah malikul haq la ilaha illa huwa sur la sourate Al-Mu'minun, verset 115, 116. Donc basmala correspond avec ce grand verset de Tawhid, Fata'ala Allah malikul haq la ilaha illa huwa. Pour accéder spirituellement sur les connaissances d'Allah subhanahu wa ta'ala, si vous voulez travailler ça, il faut faire astaghfirullah 100 fois, salatu ala nabi 100 fois, bismillah rahman rahim 80 et le verset 8 fois, bismillah rahman rahim 200 et le verset 20 fois, bismillah rahman rahim 10 000 fois et le verset 1000 fois. En totalité, vous aurez le verset 1028 et basmala 10 280. C'est 1028 fois 10, ce sont les 10 haraf de basmala non répétés. Et vous fermez avec salatul fatih 20 fois. Vous aurez, inchallah, une grande ouverture spirituellement sur les connaissances d'Allah subhanahu wa ta'ala. Vous pouvez travailler ça daïman toujours, ou bien vous faites ça pendant 15 jours et vous arrêtez et vous reprendrez, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.